Murtada gëm nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay. Murtada Cheikh Murtada mu baax moo fi ma doy nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay.
Auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission immigré ak Guèye Moustapha.
Mu baax di way na ko Cheikh Murtada mu baax te moo fi ma di way nan ko.
Auditeurs yi, yéen a ngi déglu Modou Moustapha Guèye altine bu nekk ci waxtaanu immigré. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki auditeurs yi ak bokki auditrices yi, téléspectateur ak téléspectatrice, noo ngi leen di nuyu foofu waay man di nekk ci diaspora bi, te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm. Seen émission immigré nag del siwaat tey ci altine ji, fas yéene ñëw ci numéro 116e ci poñ yu yaatu. Waaye laata ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg émission bi, dañ ngeen ñuy may rek ñu nuyu sunu bokki diaspora bi comme niñ ko baaxoo di def, ndax seen émission la, yéen a ko moom. Nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñu nekk di Italie, may àddoo fii ci région Toscana, di nuyu mboolem Toscana gépp, di nuyu tamit mboolem Italie gépp, waaye di nuyu ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci France, di nuyu waa Espagne ak waa Portugal ak waa Allemagne ak waa Angleterre ak waa Belgique ak waa Danemark ak waa Norvège ak waa Suède ak waa Hollande, muy Amsterdam, muy Pays-Bas. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci États-Unis d'Amérique, di nuyu sunu bokki Washington DC ak Washington State, di nuyu waa New York ak di nuyu waa Los Angeles ak waa Cincinnati ak waa Californie, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci 52 continent yooyu. Di nuyu sunu bokk yi nga xam ne ñooy nekk ci Canada, di nuyu waa Union soviétique, waa Moscou, muy waa Russie, waaye di nuyu bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci Amérique du Sud, muy waa Colombie ak waa Argentine ak waa Brésil. Di nuyu bu baax mbokki Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi foofu, ak di nuyu waa Moyen-Orient, waa Israël ak waa Palestine. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté asiatique yi. Di nuyu bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk Japon ak Chine, muy Corée du Nord ak Corée du Sud. Di nuyu tamit monde arabe, Arabie Saoudite ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Liban, di nuyu waa Libye ak waa Kuwait, waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa Algérie, di nuyu waa Maroc, di nuyu waa Tunisie ak mboolem monde arabe. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw foofu ci première partie bi ci nuyoo bi Sénégalais diaspora. Incha allahu suñu demee ba émission bi jeex la ñuy ñëw nag ci deuxième partie bi nuyoo bi, jëmee ko ci Afrique de la OF, muy Afrique gi nga xam ne ñun ci lañ nekk. Mbokk yi, seen numéro 116e ñu jëmee ko ci waxtaan ci comportement yi nga xam ne moom la ñuy comporté woo ci réew mi, mu bokk ci li ñu fi gën a tardeel, muy ñàkk solidarité gu tar gi nga xam ne am na ci biir réew mi. Ñàkk solidarité googu buñ ci ñëwee dana ñëwit ci ñi nga xamante ne si moom lañ fiy dund ci temps bu yàgg ba génération yëpp participé ci, teñ gis ne liñ ci yàq ci ab xaalis ba immigration sosoo ci réew mi ba nëgë ni alal ji dul jeex la, te alal jooju xajoon na ci réew ma, ci société bu ñu mënoon a taxawal Ngir man faa dellu liggéey, wala ñi nga xam ne ñoo fay suñu doom ak wala suñu rakkit deesatu leen daggal ay billet wala ñu di leen fayal ay visa yu cher ñuy ñëw ci réew mi. Manque de expérience googu gis nañ ne bokk nañu ci li ñu tardel. Ñàkk solidarité gi nga xam ne ci la ñuy tàmbalee. Soo wëree àddina wërngal këpp, majeure partie sénégalais yi dund ci biir diaspora bi, la leen gàllankoor mooy manque de solidarité. Song solidarité nag nekkul bokk kër gu ngeen nekk di fay ay location, ñee mën a fay, ñee mënuñoo fay, ñu bokk ci nekk, loolu du solidarité. Solidarité da ngeen di associé, ki am 100 na nga bokk ak ki am 20, ki am 20 na nga bokk ak ki am 10, ki am 10 na nga bokk ak ki am 5. Dërëm dërëm yooyu bu ngeen ko dajalee ba mu doon dara, ngeen jëmmal dara liggéey ci. Su ko defee loolu dana leen permettre ba ngeen am secteur boo xam ne da ngeen ci mën a yëngu ba loola mën a jur dara. Te gis nañ ne réew yi ñu fi dajal yépp am nañ fulla ju day na bu nu dikkee ñoom dañuy daal di taxaw boole seen dooleeg seen xalaat ubbi dara di liggéey. Te ubbi gi ñuy ubbi dara di liggéey, lañ cay liggéey ci sam réew yow sénégalais bi foofu lañ koy jële. Mën nañoo jël ñu mel ne ñooy Bangladesh yi, wala ñu jël ñu mel ne Chinois yi, wala ñu mel ne Nigériens yi. Ñooñu gis nañ ci côté commerce bi am nañ fi ay place yu baax yu placé yoo xam si tubaab yi sax dañ fiy ñëw di jënd ci ñoom, sénégalais yi ñëw di jënd ci ñoom. Waaye sénégalais moom du jéem a xalaat dara, te koo ci wax nag manque de expérience am mi ngi naan man fii dama fee dëkkul. Waaw, foo xam ne fii kay yow nee nga dëkkoo fi te lépp ci sa dund fi nga ko def, damaa yaakaar ne la nga waroon a yëkkati kàddu mooy fii du ma fi dee. Waaye dëkk moom def nga ko ba pare, ndax 60 ans nga am ko, 40 ans yi nga tëkk ko fii, yaakaar naa ne kon dëkk gi moom weesu na, kon du ma fi dee daal moom lañ war a yëkkati. Sénégal képp nga fiy gis amuñu xalaatu man fee ubbi dara, ndax dañoo yàkkamti seen àddina, dañuy bëgg a teg cin di tey ci benn minute, taal ci, ñulug ci, togg ci, yàq ci. Yàkkamte googu nag dana tax duñ amuk togg, te dana taxit cin luñ taal bu ëllëgee ñu bàyyi cin la mu këpp ñu dem taalaat leneen. Fii koo fi gis mu ubbi fi place di jaay, ak foo fi mën di dem ci réew mi tàkk-tàkkal mboobu la jërët rek fay, ndax la ñuy jaay mooy li nga xam ne moom moo am ci réew mi, culture réew mi lañ yor jaay bagage yi nga xam ne waa réew mi koy liggéey. Te nun africain sunu culture ci leen war a jaay, bu nu demee sunum réew indi ko day raar fii. Te non seulement bu fekkee waa réew mi xamuñu ko it, sunu mbokk africain yi fi nekk danañ ko mën di jënde ci ñoom. Waaye retard gun retard tax na nigérien bi nga fiy gis, wala nga gis fi chinois bi, wala nga gis Bangladesh bi ñu ubbi fi place alimentaire di jaay, di jaay ñambi, di jaay sëpp, di jaay cere muy couscous, di jaay sànqal, di jaay café sax Touba. Da nga gis sax ñu bind café Touba wala café Kara. Café Kara foo ko gis xam nga ne kooku Sénégal la. Kon ñoom ñooy dem signé ak waa Sénégal, def seeni fare, jënd teg ci bato bi, dikk fay seeni duwaañ, andi fay la ñu war a fay ci EWA, daal di ñëw teg Sénégal bi fekkaat ko di ko jënd, te la ngay jënd sam réew la nekk. Su ko defee noonu nag ku ci xëy daal di gàdd sa ponkalum saag moo xam ne si yaakaar naa boo ko yenn ko woon ñaari ponkal dugg ci biir sax boo ko yanoo lay gën a woyof. Ngay las las rek moom ba sa yére yi di xottiku, ngay wut ay sagar di laxas ci buum gi ngir sa ndodd mi muy tegu jamar bi ciy nekk bañ laa gaañ. Yére yu tilim, dàll yu salte, gàllaaj gu bari, saafara su xasaw, wax ju bari, te lañ cay am ak su néew, lu ñàkk fayda lañ koy defee, jënd ci ay téléphone, xàmme woo ci bouton bii lu muy jariñ, xàmme woo ci lee lu muy jariñ, lu dul WhatsApp ak Facebook. Te la nga ca jariñ mooy di ci ngoro, am nga ñaata jabar, am nga ñetti jabar, am nga ñeenti jabar, góor ñu ñàkk jom yoo xam ne si jongante ci ay jabar kepp moo leen tardeel. Seen nawle yépp yi nga xam ne ay wasin la ñuy doon, ubbi fi seeni place dem ci seenum réew, la ngeen doon bay ñu jël ko indi ko ci réew mi di leen ko jaayaat. Nga xam ne fi am na fi place yoo xam ne si sax boo demee miin nga ko Sénégalais yi miin di fa jëndi, nga xam ne dañuy dem bañ am confiance ci ñoom di leen lebal.
Nga xam ne dañuy dem ba ak baadoola am ca lebal googee ba nga xam ne da nga gis ko leb lu baree bari ci bagage yi nga xam ne Bangladesh yoo ko fi indi wala naar yi, xëy xëy teg sa njëx nangootoo faa jaar ci yu ñàkk fayda loo xam ne si ay 100 euros sax matu ko wala 200 euros, moo xam kii jaay yàpp, moo xam kii jaay yeneen yi nga xam ne moom laa tudd léegi. Nga xam ne seen photocopie d'identité yi boo demee dañ ko fay taf, nga xam ne boo nee yunnu rek ñoom mën nañ laa génneel fi ñu taf seen identité yi, wane ne ñii dañ fay ñëw leb fi te fayuñu. Googu ñàkk jom nga nekk ci ba pare doo sol lu set, doo yanu lu woyof, doo gaspiller sa xaalis mukk fu ko jar. Dégg nga, ba mu jaral la maanaam ngay lekk alali jàmbur di daw ba bu ëllëgee bu jaaree ci mbedd mi nga jaar ci mbedd mi, te koo ci gis ren bu fi defee 20 at la nga ko fekke woon loola dong nga koy fekke mu nekk. Moom kay da cay nekk ba bijaaw, gàddu saak, wut say saagu toile yi nga xam ne yu bula lay doon, laxas aw sagar ci digg bi def ci ay sagar ba mu fees dell, wala nga yenu loo xam ne si toll na nab saret, boo ko dee wutaloo ni bàllankaar, boo ko lonke fas mën nga cee def 10 tonnes gerte, nga yenu ko def ci bagage yoo xam ne si du bagage yi dara, nga def ko kee def ko, ngeen nekk ci géej gi, dugg ci kaar yi, du ngeen dagg bi, ne ci train yi di mbel-mbel yi, ne ci gaar yi toog di xaar train, ñi nekk fa jóg di taxaw di wax yére yoo xam ne si kenn mënu koo jege. Loolu moom ak dee la, waaye borom xel du ko def. Kon gis nañ ne ci côté boobu dañ cee tardé. Chinois bee ñi ci raw, Indo bee ñi ci raw, Bangladesh bee ñi ci raw, Nigéria bi moo ñi ci raw. Moo tax kër yu baax la ñuy dëkk, fuñ soxla kër foo mu gën a baaxee tubaab ya gën faa dëkk, boo demee foofu nga leen di fekk. Nun képp nooy soxla kër di ko wër ba addinay tukki duñ ko am, moo tax ni dajaloo ci kër yi. Ba pare ci biir kër yooyu nag mattante beeg xeexante beeg rayante bi mel ni tulleeg ma la, ku ne ku xëy yaa ngi guuxal sa morom genn wàll kilo mer moo xam ne du dara lu dul rek xol bu bon ci coxorte ak siis ak bañante. Te ku xëy kat au lieu que nga éwale sa xel mi yokk ko, noo mën a xalaate ba mën a xalaat dara, ndax xam ne doomu aadama nga duñ ko def. Kenn ku ne daal say xalaat boo ko xëyee ci noo fexe ba nit torox, noo fexe ba nit daanu, noo fexe ba nit ami gàllankoor. Moo tax nag ñu baree bari fi ne da ngay gis ñi àndandoo naan ay xarit, mais xarit amu ci. Sëggal ma yor doo nga ci am. Tey ci biir sëggal ma yor yooyu ñaari façon noonu dafa am. Noon bi nga xam ne boo nekkee ci catastrophe daf lay yërëm, di la encouragé ci loo xam ne ki nii dara yéene nekku ci, muñal dana baax, Yàlla baax na, te buy xëy yow lay battale lépp loo xam ne si moom moo ko doon doxal boppam. Boo dikkee fekk nga toggal ko, boo dikkee mu naan la lakk nga ko, dana baax. Waaye bis boo amee ab liggéey mu daal lay gedd wàcc ci àll ba. Bu fekkee amul woon i kayit, bis boo amee kayit mu daal lay gedd wàcc ci àll ba. Kooku mooy noon bi nga xam ne dafay ànd ak yow di la ree ba pare bañ nga xam ne sab noon la. Beneen noon bi ci des nag mooy ki nga xam ne du dégg lenn loo xam ne fii xéewal la ba mu ñëw annoncé ko ci biir kër gi, te fu mu dégg xéewal xol ba daal di commencé fuur, ndax xam ne na dana agsi ci yow. Te ñi ko gën a def nag mooy ñi nga xam ne ñoo gën a wax ne ay bokk lañ. Bokk yooyu gis nañ ne yàqoo na fii ñu ànd ak moom dem Sénégal, yàqaat ko foofu. Yàqalante googu nag nga xam ne ci la ñuy xëy, kenn ku ne ku xëy da ngay fexee wut sa jumbu ñaw takk ko ba mu jekk di jéem a lokkat sa morom. Loola tax na immigration bi ñoo ci jiitu, ñoo ci gën a tardé. Ku ci dem ba sa doole jeex rek yaa gaynde gu màggate yam, duutoo mën a rëbb, duutoo mën a lekk yàpp, da ngay tëdd di mawu ba xëy faatu. Kon loolu gis naa ne bari na fi. Yàqalante googu yi dafay bari, ñàkk yenente jàmm dafa bari. Ku la waxub safaan nga kontaan, ku am safaan dal nga kontaan, ku am xéewal nga mer. Ba pare doo yem ca mer, yaa ngi wër di ko jëw, yaa ngi wër di ko tongoo, yaa ngi wër di ko di wut ay pakk di ko teg ci moom. Natt bu ko dal solidarité du am mukk ci jóg jéem koo xeex. Xanaa kenn ku nekk beru ci suruq naan xamoon naa ko, da doon bari tiite rek, diw ñàkk na liggéeyam ak diw tas jabaram tas na, diw dafa feebar, diw faatu na, diw yóbbu nañ ko Sénégal, diw jaay na këram, diw nangam, diw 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 diw, te lu bon rek. Jooju jamono nag boo ca nekkee te yéene woo kenn dara, nan ngay mën a amee dara?
Dara doo ko ci mën a am. Ñu ñëw nag ci beneen point bi nga xam ne moo nu tardeel ñun moodu moodu yi nekk ci biir Europe yëpp. Tey moodu boo fi gis, moodu yi 71 yaa ngi fi, moodu yi 60 yaa ngi fi, moodu yi 80 yaa ngi fi, moodu yi 2000 yaa ngi fi. Ñeent moodu yooyu ñoo fi nekk: moodu yi 71 yi, moodu yi 60 yi, moodu yi 60 yi fi ne, ak moodu yi 71 yi, ak moodu yi 80 ak moodu yi 2000. Ñoom ñépp ñoo tolloo, kenn rewu ci sa morom. Lanu tardel nag mooy lii nga xam ne moom la ñuy def ci réew mi te nit ñi gën ñu koo xam, te yokkul ci diine ji dara, yokkul ci yoon wi dara, muy diggante ay màggal ak i gàmmu ak i cant ci ay puukarewu képp ak dajaleeb xaalis di yàq te yoreel nit bor yu dul jeex te mënoo koo fa te doo ko fay. Da nga gis koo xam ne si bu demee ca mbooloo ma ñëw ne ak màggal, buñ dee laaj 200 euros, mën na ko génne joxe ko, te yoreel na nit 50 euros te nangu ko koo fay. Yoreel na nit 20 euros képp te nangu ko koo fay. Yoreel na nit 400 euros te nangu ko koo fay. Nekk ak sàmba àllar dem joxe ci xeebar xeebar yi, bu ñu demee ca mbooloo ma moo cay gën a rëyu làmmiñ. Nga def ko, ma def ko, ñu dajale ci xaalis bu baree bare bare, amuñu ci benn xalaat bu dul dem luyee ci saal boo xam ne si lañ cay fay ci xaalis kenn xamul ni mu toll. Dem ci alimentaire ba dugg fa ndugg moo xam ne lañ cay gaspiller kenn xamul ni mu toll. Te instant biñ koy def am na ñoo xam ne si ña nga ci sunu réew mu xiif bay bëgg a dee, amuñu luñ lekk, te duñ xel daj mukk ci jéem a dajale dara yónnee ko ñooñu def ko wàllu solidarité. Ñu dajale nag loolu dugg ci transport bi, luyee seeni car di ko dagg ci billet yu cher, ñu àppal nu heure bu ñu dem ak heure bu ñu ñëw. Ñëpp ñëw dugg ci car bi, jaaykat yi dugg ci def seeni bagage ci gannaaw. Nga ñëw dajeek ñeneen ñu jóge feneen def noonu ngeen def. Bu ndikkee ñu wutal jaaykat yi place yu yaatu yu ëmb yoo xam ne si ñoo ëmb saal bi. Xaabar xaabar ji tàmbali, ku ñëw daal di lal say morso, ku ñëw daal di talal sab tenda, teg say bagage, mu mel ne ab marché. Nga xam ne ñay dugg ci biir saal ba sax ñu néew la ñu doon, te ña ca biir saal ba sax dañuy faral di génn ngir seen mbokk yi ñu gëj a gis ak jigéen ñi ñuy taxawal di waxal ak wax yu ñàkk fayda, di wéeru ci oto jàmbur yi, tubaab yi di dénoncé, di taqal mbedd jàmbur yi, tubaab yi di dénoncé, ne ci fenêtre yi jàmbur yi di wax, tubaab yi di dénoncé. Teñ na ci màggal la ñuy dem, ci cant la ñuy dem, dajale nañ ci alal ju dul jeex yoo xam ne si bàyyi nañ soxla yu ko raw ci biir kër gi fuuf te nanguwuñ caa def ñaari salaamaaleykum. Kon benn point ngoog ci biir cant gi, gannaaw bañ jëndee ndugg yu bare yi nga xam ne gis nga ne dañ ciy togg ba pare waññi ko di ko tuuraat, di xeeñal popele tubaab yi. Dese ñam yi ci boppam da ngay gis ñu koy tibbaate di ko yóbbu ci seeni kër, te yow yaa bokk ci ñi cotisé ba pare jëlaat fruits yi, jël Coca Cola yi, jël fruits yi, jël boisson yi, def ci sa saako yóbbu ci sa kër. Boo dee duy sa frigidaire ba mu fees dell, ta nga ne yee da nga doon màggali, ñii ne da nga doon sant. Ñenn ñi ci des nekk ci biir salle bi, ñu indi fa ay gone yu toll ci jàng alxuraan ak yar, ñu bàyyi leen ñu ne ci biir di mbel-mbeli di yuuxu. Jigéen ñi ñëw ak seen sànce yooyu dañuy mel ne ku nekk Sorano, tooj seeni dënn, indi seeni njaay di jaayante seen biir, xeesal ba weex tàll. Bu ñuy noddu déglu leen, déglu leen, bu ñuy julli déglu leen, déglu leen, duñ sàppe sàppe ku baax. Buñ paree teg seen kaamilu alxuraan ne yee dañuy jàng alxuraan, ñu jox la kaamilu alxuraan wala ñu jox la jukki nga téye ko, jël sa bikorob café teg ci sa wet gi, def ci bidongam ndox ci sa wet gi. Boo ne nguni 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 daal di jël téléphone bi yër WhatsApp bi ba xam vocal am na. Soo noppee ci vocal bi daal di am waaye vocal daal di yëraat nguni nguni. Léeg-léeg nga gis ko ne nguni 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 daal di jox kim dendal, kooka moom it daal di dajale kayit ya defe ne noppi na, daal di koy jox, ñu daal di koy dajale yóbbu. Léeg-léeg nga boole ko jukki bi dem ci bitti di wax di wax ba mu neex la, nga dir siwaat jàng ñaari jukki wala benn jukki, daat na jeex na. Buñ paree nag yooyu xew yépp ñu dajale kaamil bi naan jàng nañ fi ñetti kaamil, jàng nañ fi ñeenti kaamil, juróomi kaamil. Suñ paree jàngkat yi jóge fële, taasukat yi, te kenn jàngatul ndax boo jàngee xasida képp kenn du la jox dara. Nga gis koo xam ne si day def ay kilomètres daje fekk ay moromam, bu ndikkee kenn ku nekk programme na nga xam ne noonu nga war a mën a baabi nit ñi. Su ko defee xàll-xàll jooju day muru nuru ab soirée. Jàngkat buy jóg di jàng, jóg di taxaw di taasu di joxeñ nit ñi, Góor di fàqi fële di summi garam boobam di ko jox, góor di fàqi fële di summi ay dàllam di ko jox, di njëstal te ña nga dëkkal xam nañ ne yow mii sóob man bu rëy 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 nga aw tur dong nga ci bëgg ko nettali. Jigéen ñi ñoom it jóg di wëgër wëgër yi bu nu dikkee di dugg ci biir góor ñi di jaxasoo ak ñoom. Dégg nga am njàngam Alxuraan mi baaxul, njàngam xasida mi baaxul, yooyu ay sañson yi ci nekk ñu dajale ko bés bu set di ci def lu mat ñetti programme, ñeenti programme durant at mi nga xam ne bi coronavirus bi dikkee la bagage yooyu taxaw. Alal jooju xoolal li nu ci yàq nga xam ne buñ ko doon dajale di ko dugal ci dara loo xam ne si dañ ko boole suñ doole di ci liggéey, nëga ni mën naa fekk Sénégal coono yee muy sonn duñ ko sonn, ndax moodu yi fépp lañ am. Amul fu moodu yi amul ci biir Sénégal, amul fu moodu yi nekkul. Nga gis ne am na seen nawle yoo xam ne si ña ngi ci kër ga xëyuñu gontuñu, kenn du def solidarité mu jaral la say mbir di sa mbir, mu jaral la jóg di ànd ak moom di ko wër la liggéey wala nga campagne sa fabrique ba mu mën koo jël, lu dul toog di ko seetaan te xam ne démb amoon na xéewal, waaye doo ko yéene xéewal mukk ndax bëgg mu dañ ci situation yi, waaye doo ko yéene xéewal ngir bëgg mu dab la. Te ab rawante nekkul ci loolu, ndax mën ngaa dem ba defe na raw nga Yàlla dikk jëlale fi, mën ngaa dem ba defe na raw nga Yàlla dikk teg la gàllankoor. Ki nga doon soofeel ak a bañ ak a xool ak a reetaan mën naa jóg fay xëy tiim la ca kaw. Loolu mooy li nga xam ne mooy defetu moodu moodu yi nga xam ne ñooy dund ci biir Europe. Moodu yi ci bare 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 nag. Benn procès képp daal laa gis ne moom réussir nañ ko moom, muy procès takkub jabar. Loo màggat màggat sa xel a ngi ci jabar, booy door a ñëw ci réew mi sa xel a ngi ci jabar, bu say situation baaxee sa xel a ngi ci jabar. Bañ nañ ko ba jabar képp la ñuy toog di ko waxtaane. Ñaata jabar nga am ak ana ñaareel bi, ana ñetteel bi, ana gone gi, ana nangam. Nit ki nag bu fekkee tënk na boppam ci mbuumu njaam googu nga xam ne moom mala benn lañ, kooku pour mu émerger am réew du yomb. Tukkib 30 ans, tukkib 40 ans, te kenn ku ci weesu kër gooy dugg amul. La nga ca mën a teg mooy jabar yu tas ak foo doon jéem a dugal sa xaalis mu yàqu ngir ñu xam ne dof nga ndax bàyyiwu ci fulla. Loolu képp la moodu yi mën a am ci bilan teg ko. Bilan biñ mën a teg ci tukki bi mooy jabar yu tas, wàcc naa ñaar, wàcc naa ñett. Loolu moom tey bu ñu doon def bilan mën nañ cee tirer bilan. Ak dem jël sa alal xamoo fa nga ko war a dugal di toppandoo koo xam ne si tolloowu leen wagg, bokku leen expérience, nga daal di jóg jël sa alal sóob ko ci loo xam ne si analyse woo ko, ñu xëy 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 lekkal la ko ba mu set nga wér sa làmmiñ wu dee di wax. Bilan yooyu daal mën nañ ko jox, waaye bilan boo xam ne si dañ koy wone mu wóor na ne lii war a résultat la ci tukki bii la am. Benn moodu boo doon wër boo ko doon wër ba addinay tukki doo ko gis. Ñi defoon départ volontaire ñëpp it genn wàll gi yëpp dellu nañ nekkaat surtout zéro, yoratuñ dara. Ñenn ñi mën a bëtaat bëtaat nañ dikk ci réew mi. Loolu manque de vision moom moo koy waral ci moodu moodu yi. Kon nag ñaari poñ yooyu nga xam ne wax naa ko, muy ñàkk solidarité gi, boole seeni xalaat ngir mën a soutenir kenn, mën a dimbali nit te Yàlla tax, waaye nga toog di ko seetaan di ko reetaan ndax bëgg ko raw, ak it gaspiller bi ñuy gaspiller ci réew mi di ko jaare ci métitu feetu yi, màggal yooyu ak yooyu di wanewu di pookarewu, kenn ku nekk ànd ak sa soxna di jéegar jéegar yi, ñenn ña nekk ca njaay ma di lambar lambar yi. Alal jooju bañ ko fi dalee def ëpp na 30 ans, nga xam ne coronavirus bi dong moo ko baare. Loolee buñ ko dajale woon tey ba tubaab yi nen lii ba ngeen duggee ci réew mi ba tàmbali def manifestation yi, lii ngeen fi jot a gaspiller ci xaalis, xaalis boobu mu ëpp budget Sénégal 15 yoon. Kon xam nga ne kon nun danoo tardé. Te it ci loolu ngay nekk ba sa doom juddu ñëw fekk la fi, say sët juddu ñëw fekk la fi, ba nga dem tële ñibbi Sénégal ak sa jàngoro wala ñibbi Sénégal te doo soli dal. Loolu képp mooy résultat tukki bi. Moo tax tukki bi moom amul benn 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 résultat boo xam ne dana jar kenn di ci soob, ndax tukki bi du jeex. Ku ñëw dootoo baax, jàpp nga ne fa nga jóg sawara la, jàpp nga ne fii nga jëm àjjana la, da nga fi nekk ba màggat. Lu mbir metti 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 tubaab yi teg ñu ko waxtu wu jot, yaa ngi seet nooy gën a mën a branché ci réew mi. 30 at fu ko waaye def, nga xam ne dugg nga sa 60 ans wala nga dugg sa 50 ans ba pare, waxtu jot booy xool da ngay sentir ne yow réew mi ba tey yaa ngi imaginer yaa ngi ci bonne condition. Kon loolu yaakaar naa ne mbir la moo xamee ne que nii ña ca Sénégal war nañoo xam ne immigration bi rawale sa bakkan dong la fi ne. Ñun suñ bos bokk laa wax, rawale sa bakkan, waaye résultat bu baax amu ko.
Ku ci mën a dem toog lijjanti ba toog nga yor ci condition yi baax, yor ay milliards ci Sénégal, ni kii ab immigré la woon, boo doon wër Sénégal ba mu daj doo ko ci gis. Kon mbokk yi, ñi ngi taxaw foofu incha allah, di nuyu sunu réew mee di Sénégal, di nuyu pays voisins yi ñu wër, Mauritanie ak Gambie ak Mali ak Niger ak Nigéria ak Côte d'Ivoire, Gabon ak Guinée équatoriale, Guinée Conakry, Guinée Bissau ak Tchad ak Mozambique ak Zimbabwe ak Cameroun. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne si ñi ngi ci pays yooyu ak waa Afrique du Sud ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di leen jox dig daje ci beneen numéro. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Maka géeju xam-xami kapite xooxura al nga ko ba def tubaab ye ilimaan mu baax di way gëm tax Murtada sa baaya daan tubaab ya nga walbati lee ci diine ji baraw ku ñu mën